في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di sant suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di nuyu mboolem koo xam ne mi ngi ñuy seetaan wala muy dégg suñu kàddu, di ndokkeel jullit ñëpp nag, di sant Yàlla nag ci bis bii nga xam ne ci la ñu nekk, muy bisub cant. Mu mel ne dañoo woote woo borom bis bi dafa woote woon ku ko santale boromam, ni nga xam ne nit ñu baax ñëpp noonu lañ ko daan defee. Bu leen seen borom defalee xewal, cant gi ñuy sant seen borom bu lottee, dañuy woote ñu sant leen, ñu santale leen seen borom, ni ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu defe woon. Bis bi nag li sabab li mooy Sëriñ Abdou Latif day doomi Sëriñ Mamor Jaara borom Saam, moom mi nga xam ne mook Cheikhul Khadim ñoo bokk lépp, ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen. Moom Sëriñ Abdou Latif mi ngi gane àdduna ci at mu ñuy wax 1919, 1919 la gane àdduna, fekkante fi ak waajuram wu góor 2 at wala ñett rek, waajuram wu góor daal di wuy ji boromam. Ndax Sëriñ Mamor Jaara mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Abdou Latif 1921 la fi jóge, nga xam ne 3 at rek la fi nekk ak moom. Waaye teewut lépp loo xam ne sun borom da koy wërsëgalee nit ku baax, sun borom wërsëgale na ko. Lépp loo xam ne sun borom da koy jagleele nitu Yàlla, sun borom jagleele na ko lu toll noonu. Biram Xaadim Rasul, moom mi nga xam ne moo daan tibbale, moom mi nga xam ne moo yoroon magasin bi nga xam ne ci la mag ñi daan duye, moom ci ak keppaaram, moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ci la Sëriñ Abdou Latif yaroo, ci la gimmee. Bi fi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul jógee nit, Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko yaral boppam, Cheikh Mouhamadul Bachir moomu ci la Sëriñ Abdou Latif àggalee am njàngam ak ab yaram, nga xam ne Sëriñ Bachir moo méngoo ab yaram, fépp fu doomi soxna yi jaar ci am njàng ñu jaarale ko fa. Képp ko xam Sëriñ Mat Dem xam ko ci xam-xam ak daara ju mag jam yoroon. Képp koo xam sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana it, nga xam ne moom ku taqoon ak Cheikhul Khadim la ci ak mujjam, xam ne borom xam-xam bu mag la. Ñooñu Sëriñ Abdou Latif jaar na ci ñoom ci am njàng. Waaye it képp koo xam ne xam nga Sëriñ Abibu Mbakke imam, di nga xam ne borom xam-xam bu mag la, kooku it Sëriñ Abdou Latif jaar na fi ci am njàng. Waaye bi mu noppee ci am njàng it, dafa def li mag ñi daan def, muy tërbeewu. Dañ ko tërbiya, tarqiya ko, tashwiya ko. Bi nga xamee ne nag lam doon wut lépp am na ko ba fees dell, mu def la nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon, yaatal daawatul islaami bi, yaatal yoonu wi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa xàll, mu yoonu himma ak yitte ju kawe. Mu dem Mbakol ak Kajoor di fa yàkkali. Ci la sanc woon dëkk bu ñuy wax Lappe, mu nekk fa, sanc fa dëkk bu ñuy wax Njigal ak yeneen dëkk yoo xam ne dafa nekkoon di yàkkali liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Bi nga xamee ne nag dem nañ ba ci at yu mujj yi nga xam ne jëm na mag, mu ñëw fii nga xam ne fi la waajuram bu góor nekkoon. Fii di barab bu tedd bu mag boo xam ne wax ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu xalawaat yi mu daan def fii la ko daan defee. Cheikh Sëriñ Mamor Jaara borom Saam it xalawaat yi mu daan def fii la ko daan defee. Mu doonoon pakk boo xam ne wax nañ ne pakk bu nëbbutu woon la, pakk bu nëbbutu woon la boo xam ne mel na ne dencub Sëriñ Abdou Latif la woon. Ndax bi Sëriñ Abdou Latif magut ci waa kër borom Saam yi, mën nañu wax ne daanaka ñëpp ko mag sax, nga xam ne kenn rek la ci mag, muy Sëriñ Abdul Qafuur. Waaye teewut bi nga xamee ne war naa ñëw ci barab bi, ak ñëwam dafa jàppandi lool, dafa yomb. Waaye la ko yombal nag ak la ko jàppandal mooy magam yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, Muy ku mel ne Sëriñ Baara Xuraja, ku mel ne Sëriñ Mor Soxna ak yeneen magam yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Te bi mu ñëwee bëgg barab bi, ñu jàppandal ko ko lool. Muy barab boo xam ne nag boo ko doon xool ci fii ci réew mi, yomb fi, ndax jumaa joo xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko rëdd ci loxol boppam, ci tànkul boppam, Cheikh Mouhamadoul Fadal ak Cheikh Mouhamadoul Bachir ak sëñ Mor Soxna sàkket ko. Kon barab boobu yombut. Bi mu ci jotee nag, dafa wax ne bi may jóge fii di liggéey li Yàlla, xamee moo sama loxo ndijoor ak sama loxo càmmoñ. Bi ma dellu si waatee nag, bu sama doom solee sama tànk, sama dàll mu jot ko, kon war na maa sant Yàlla. Mooy li nga xam ne moom la sunu Borom subhanahu wa taala di wax ne képp koo xam ne defal naa ko xéewal, dama koy natt. Li yónnte ma waxoon, yonent Yàlla Suleymaan ne li yabluwani a ashkuru am akfur. Kii de, lii de xéewal la goo xam ne sunu Borom daf ma ciy natt ba xam dama koy sant wala dama koy wedd. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Képp koo xam ne sant na sunu Borom, yow la engagé, sunu Borom dana la dolli, waaye képp ko weddi it, sunu Borom da lay mbugal. Kenn ku dee xam ne Sëñ Abdou Latif ab shaakir la, santaakoon la bu mag a mag a mag a mag. Loolu moo waral bis bi, mooy lépp lu nit ku baax di am, sunu Borom jox na ko ko te fekkente wu fekk waajuram lu ëpp. Fépp fu ñu tudde nit ñu baax ñi tudd ko, fépp fu ñu tudde góor Yàlla yi àndoon ak Sëñ Tuubaa tudd ko. Loolu nag dafa wax ne moom lot na ci di ci sant suñu Borom, waaye day woo àdduna bépp ñëw santale ko. Loolu moo waral yéen seen teewaay, moo waral teewaay ñi fi nekk ñëpp. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di jiital ci cant gi nag docteur, ndax taxawaayam ci yoon wi ak taxawaayam ci sëriñ bi yàgg na lool, du tey. Kon nag ñi ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu gën a dëgëral ab taxawaayam, mu gën a dëgëral ab taxawaayam ba jubluwaay bi mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal askan wi, suñu Borom dimbali ko, kattanal ko, mu am ko nam ko bëggee. Ndax kat moom yàgg naa liggéeyal région bi, yàgg naa liggéeyal réew mi, ndax moom musta sonn, musta tàyyi. Kenn ku ne xam na ko bi mu nekkee Njaareem, la mu fa daan def ci fulki bi ak bu màggal masaana ñëw, taxawaay yi mu ciy am ba Yàlla def mu ubbi fii cabinet boppam. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax ne moom it sëriñ bi nee na lépp loo xam ne nekk na ci rek, dana ci ànd ak moom, incha Allahu taala. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu yàgg ko woote. Suñu Borom lépp loo xam ne def nañ ko ci ay ñaan, suñu Borom nangu ko, defal ñu ci barke, defal ñu ci tawfeeq bi jaahi Cheikhul Xadim. Sant nañ bu baax, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.